Léegi non, ambiance bu doy waar la.
Ambiance dafa di
Doy waar la.
Ambiance de feu la.
nuyu aussi ñu ñuy suivre fu waay mën a nekk aussi, di nuyu suñu grand Mbaye Jacques. Ñu ngi koy nuyu bu baax waa grand Mbaye Jacques, vraiment di ko ñaanal jàmm.
Grand Mbaye Jacques Diop. Waaw.
Vraiment mu ngi félicité liggéeyu Lutte TV ci lamb, te yaakaar naa liggéey la boo xamante ni vraiment c'est un long travail boo xamante ni vraiment travail d'haleine la, vraiment boo xamante ne gars yi dañ ko yàgg a def di ko jaayante. Malheureusement nag, li may wax rek, Sénégal rek ngay liggéeyal sa bopp ñu lay saaga, maanaam ngay liggéey di liggéey sa bopp, gars yi ne si ginnaaw di la saaga. Mais nag aussi souvent yooyu xam sa objectif, xam li nga bëgg pour mun si aboutir.
Dëgg la.
Mais gannaaw tey làmb ji, côté sécurité tey, li nga si gis tey dafa mel ni c'est rassurant.
Waaw, côté sécurité Waaw, c'est rassurant parce que tey bi ñuy ñëw gis nga li nga xam ne moyen yi nga xam ne le promoteur déployé na ko.
Waaw. Man tey gis naa ay xaj ci biir stade bi tey, ci biir
Ak ay xaj ci biir stade bi,
Ah,
ci biir enceinte bi, ci biir lu ma musul gis.
donc ci biir enceinte bi, wallahi.
Waaw. Waaw.
Donc ça veut dire que il a pris toutes les dispositions parce que combat bi moo ko laaj. Tey boo amee Ama Baldé Franc, am ñoom Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose, am doomu Dangu ak ki nga xam ne mooy Caatu Yoff, Nandi Fall Ñambaalo, yaakaar naa lii gala la boo xam ne da nga war a jël disposition yëpp
Waaw.
mais justement ñu ngi sànq ba
avant, pendant et après le combat.
Des.
léegi ñu ngi wax ci combat Ama Baldé Franc,
Waaw.
Waaw.
mais am na yeneen combat yoo xam ne
Fa laa bëggoon ñëw. Waaw, fa laa bëggoon ñëw après mooy
Aha.
ah, combat yu garaaw la.
Liss Ndiago, Liss Ndiago Lac Rose Ndeye Kumba, parce que dafa nekk un combat boo xamante ni tey enjeu yi, parce que Liss Ndiago bii dafa war a bëre ak Ada Fass, une défaite lan la ko mën a jural?
Ah. Waaw.
Lac Rose mii nekkoon ci association bu fulgurante boo xamante ni tey ñëpp jàpp nañ ne tey Lac Rose ñëwaat na ci làmb nag, pourquoi pas tey nan la war a mën a def tey pour mën a dem bëre ci un combat royal ni ko Ama Baldé defee, ni ko Boy Niang defee? Ndeye Kumba, combat Liss Ndiago Lac Rose.
Li ma waxoon nag laay waxaat. Ah, xam nga ni Lac Rose, Liss Ndiago du adversaire am.
Waaw.
Lac Rose, Liss Ndiago du adversaire am, maanaam weesu woon na, dépassé na li nga xam ne moom mooy Liss Ndiago.
Waaw. Waaw. Waaw.
Situation moo ko indi mu bëreeg li nga xam ne moom mooy Liss Ndiago.
Waaw.
Situation bi nag du leen lu dul blessure genou bi moo ko gën a retardé si moo gën a waaw non non non, maanaam tey Lac Rose.
Mais ku daan Jackson ci làmb aussi, Ndeye Kumba, bëreeg Fils de Balla daan Jackson. Waaw.
Lac Rose dafa waroon dépassé fii.
Waaw.
Lac Rose fu ñu dégg Ama lañ ko waroon dégg, parce que yàgg na tamit si làmb ji.
Waaw. Fi ñuy dégg Boy Niang.
Mais nee na fu ñu dégg Boy Niang, mais nee naa la situation moo ko indi muy bëree ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Je n'ai rien contre Liss Ndiago, mais maanaam dafa waroon dépassé fii nii. Situation moo ko indi lii, moo tax mu mën a ramper di ramper waat, parce que xam nga am nga fay faytoo si làmb, nga retard tuuti rek da ngay wàccaat ba si suuf bëreeg booy bu mun a yéegaat.
Waaw. Pertement la sax.
Loolu moo ko indi ki nga xam ne moom mooy Lac Rose mu nekk si situation bi nii. Mais nag dindiwul dara si li nga xam ne moom mooy valeur marchande am. Comme li ñuy wax rek, petit à petit l'oiseau fait son nid. C'est vrai que amoon na retard, mais dina yéeg nànk-nànk ba xëy na egg fi nga xam ni tey ji fa la Ama Baldé ay yéeg. Mais nag tey ji impératif de victoire la am pour moom, parce que gis nañu situation Fass.
Waaw waaw.
Fass jóge nañu si défaite ak li nga xam ne moom mooy Forza, si seen chef de file muy Gris Bordeaux.
Waaw.
Tey ji moom, tey ji dafa war a siggil li nga xam ne moom mooy waa Fass, indi tamit benn bouffée d'air au sein de l'écurie Fass, parce que gis nañu saison bu mu ubbee ba léegi Fass mi ngi si ay situation. Donc tey jii xëy na Lac Rose moo war a mën a feral tuuti seen rangoñ pour mën a li nga xam ne remonter li nga xam ne moom mooy pente bi. Maintenant nag ce sera pas facile face à Liss Ndiago, parce que maa ngi dégg li nga xam ne waa Fass di nga jàppee ni comme Liss Ndiago comme genre ñeexu ñebe meex nooy neex, mais dañu xam ne que nag il a un gros morceau, Lac Rose, te mu respecté nag booy bi.
Mu nooy neex xale.
C'est vrai que c'est son grand frère, mais na ko respecté bu mu ñëw rek ne ni mu def ki nga xam ne mooy Jackson wala ni mu def bu ñeme la pare tëlewul xeex.
Booy bu ñeme la. Booy bu osé la.
Booy bu osé la, mën a xeex, mën a xeex, booy bu mën a xeex
Te booy bu mën xeex grand. Liss dafa mën xeex, ñeme
Liss Ndiago
na def attention
xeex.
xeex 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 bu xeex bu régulier la am.
Lac Rose. C'est vrai que Lac Rose mën na xeex, mais kii xale boo xam ne la ruq bi bax la amul, jën bi bax la amul ruq bu sedd.
Boxe bu discipliné lay def.
Na def attention bu baax si Liss Ndiago mi, parce que këpp na fi yalwaanu xale yu bëree.
Waaw.
Waaye
Yu bëri.
Donc nag na ko Lac Rose respecté, mu xam ni nag c'est vrai que moo ko mag tuuti si làmb ji par rapport ak li nga xam ne moo ko jiitu si làmb ji, mais tamit na xam ne nag xale màgg na te na def attention bu baax si li nga xam ne Liss Ndiago, mu respecté ko te mu bañ ko minimiser aussi.
Respecté ko, bañ ko minimiser Al Amin.
waaw, combat Liss Ndiago Lac Rose, combat de rachat la pour Lac Rose.
Combat Liss Ndiago Lac Rose. Ah.
C'est-à-dire quand je dis rachat, Lac Rose dafa am lu ko rawoon ci làmb loo xamante ne ni il est en train di ko rattraper.
Waaw. Waaw. Mu bëgg ko dabuwaat.
Mu ngi koy nekk di ko dabuwaat, mi ngi ci lancé bu baax, parce que def na match nul ak ki nga xamante ne nii moom mooy Fils de Balla, daan ki nga xamante ne nii bu ngeen gisee ni mu daanee ki nga xamante ne nii moom mooy Jackson di Birima, war a dajeek Liss Ndiago di beneen xale.
Jackson.
Ça veut dire que Lac Rose est en train de revenir en force, te combat bi di su ko daanee dina am beneen level, beneen étape bu mu ko yóbbuwaat. Liss Ndiago aussi, combat bi c'est un combat capital pour sa carrière, parce que Liss Ndiago jóge na fi ci ki nga xamante ne nii digganteem ak Pokola Balde, dóor na fi Zos mu daanu. Liss Ndiago aujourd'hui mi ngi commencé nag di dajeek les grands. Moom aussi c'est un combat capital pour sa carrière bu ko xamante ne ni moo ko mën a permettre mu yéeg ci kaw. Moo tax combat boobu noonu C'est un combat boo xamante ne nii combat bu dangereux la.
Ndeysaan.
Combat bu dangereux la ci Lac Rose, dangereux la ci Liss Ndiago, parce que ku ci nekk dafa am aspect boo xamante ne da koy jouer ci sa carrière. Ku ci nekk dafa am ci direction bu mu nar a yóbbu ci sa carrière, que ça soit ci côté Lac Rose, que ça soit ci côté Liss Ndiago. Mais nag ñu ngi jëm ci combat boo xamante ne nii aussi sur le plan stratégique, Lac Rose na def attention, parce que Liss Ndiago gis naa ne des fois ci pronostic yi sax dañ ko xaw a minimiser face à Lac Rose.
Waaw, c'est ça.
Na def attention, parce que booy bi aussi mën na bëre, mën na bëre te tëlewul ci xeex bi, tëlewul ci xeex bi. Am na xeex bu discipliné, am na benn droite bu baax bu muy joxe à chaque fois. Donc Lac Rose ñëpp xam nañ ne c'est un lutteur boo xam ne il est offensif. J'attaque, je cogne et je gagne a toujours été la philosophie de Lac Rose. Moom la yàgg indi suy bëre, moom la yàgg di appliquer.
Moo nekk slogan.
Moom mu sa nekk slogan. Mais j'attaque, je cogne et je gagne boobu noonu, na ko def sûrement, de manière très sûre face à Liss Ndiago. Sinon à tout moment booy mën na ko sàcc. Waaw.
Sinon à tout moment booy bi mën na ko sàcc. Doyen Iba, gis nga ko, soq bu ndaw dugg si na, ñang baalu dugg si na, guy gi tamit gis naa ko fi, guy gi junior mi war a bëre ki nga xamante ne moom moo di fils de moom moo di Mbaye Diaw. Grand tey ba ma doon décortiquer tey le combat Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom moo di
Liss Ndiago, Lac Rose, je pense que Lac Rose ak Ama Baldé, je pense que ñoo bokk feebar. Parce que ñaari xale Lac Rose. Tey instant bi fi Ama Baldé di bëree grand combat bi, Lac Rose moo leen fi jiitu woon tey. Lac Rose am na ay jamono Siteu moo doon daw si ginnaawam pour bëree ak moom.
Ndeysaan.
Donc ça veut dire que Lac Rose il a perdu beaucoup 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 de temps si yoon bi. Pour gagner temps bi nag, pour rattraper temps bi, il a commencé avec une belle victoire face à Jackson Junior. Mais aujourd'hui c'est la confirmation. Mais ku muy confirmer xale la boo xam ne vraiment sur le plan de la bagarre il est beaucoup plus aguerri si bagarre. Bagarru Liss Ndiago vraiment dama gis xale la boo xam ne bagaaram dafa réglementaire. Li Lac Rose am na erreur bu muy def rek mun na jël coup boo xam ne coup bu fatal ni ko sax jëlee. Donc ça veut dire que combat la boo xam ne daal Lac Rose il est venu pour la confirmation. Mais Liss Ndiago dafa war a gagner parce que moom tam jël na benn avance boo xam ne war na bëre moom ak je pense que Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass. Donc dafa war a ñëw ak doole gagner ki nga xam ne mooy Lac Rose, nga xam ne un jour buy daje waat ak Ada Fass mun a gën a andi confiance boobu. Parce que Liss Ndiago li rêve bu gën a rëy mooy dem jàkkaarloog Ada Fass, parce que moom daf ko combat la daal.
Ndeysaan.
Combat la daal.
Ndeysaan, combat bu neex a neex. Di nuyu Abdourahmane bi nga xamante ni tey ku ne xam ne à chaque fois tey si équipe bu seen affiche bi la bokk. Jamono ji nag dafa nekk di diffuser le match qui oppose Casa Sports ak Ouakam. Abdourahmane ñu ngi koy nuyu baax a baax, moom ak soxnaam Mbéri. Kon Abdourahmane, match bi wax ma fan la toll rek, parce que aussi pour wane loolu mooy wane rek tey liggéeyu seen affiche. Vraiment tey gis ni dem nañ tey vraiment tey ba fédération vraiment bi nga xamante ne moom moo di ligue de football professionnel bu Sénégal vraiment jël leen di liggéey ak ñoom. Kon liggéey bi mu ngi jaar yoon. Di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp fu waay mën a nekk vraiment di suivre Lutte TV, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Omar bu may sa sant yàlla boutique, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Grand, ñu wax nag si wàllu mystique wala ma ñëw si Ndey Kumba. Ndey Kumba, xoolal mystique. Man ni ma métti mooy minimiser. Xoolal mbëri, non non non, attends, xoolal mbëri li ñuy andi si mystique. Xoolal li ngay gis nii tey, façon bu ne tey di nga ko gisee ci lamb ji tey. Mystique boobu dafa mel ne tey psychologiquement dañ dem ba mbër yi dañ ko gëm ba tey buñ ko gisul wala buñ takkul dara sax duñ nekk.
Bokar.
Waaw.
Lu na rek laa si wax ah.
Waaw.